وجهت كلي بحمد وشكر.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.
Ndax sëriñ bi day fexe ba la ñuy doyee xam-xam mu def ko ci ñoom, ndax xam-xam dañuy wax ne wasila la, maanaam moyen la boo xam ne raaya bi mooy nga jëfe ko. Su nit ki nag demee ba toll foo xam ne weesu na ci moom mu mën a téye xam-xam boobu, nga fexe ba jëf ji moom nga nërgën ko ci, mooy li ko amal solo. Ndax ñàkk gee xam mën naa bañ a am solo bu fekkente ne yaa ngi jëfee lu ñu xam, ndax bokk na ci li ñuy doyee xam-xam jëfee lu ñu xam. Yàlla dogal na xamoo, waaye tàggat nañ la ci ba li ngay jëfee doon lu ñu xam. Loolu bokk na ci méthode yi nga xam ne sëriñ bi doon na ci yar mag ñi. Waaye bokk na ci sunna yi nga xam ne it yonente bi alayhi salaatu wasalaam daana ko def, te gis nañ ne mag ñi fonkoon nañ ko, waaye léegi mel na ni bokk na ci yi ñu woyofal. Bu njëkk mag ñi képp ku mas a am ab daloo, dañ naan ko dama liit ko sa baay wala dama liit ko sa maam, mu léemul la ko. Su dikkee mu daal di koy léemu, mu doog ko dugal ci ay yéreem, mu doog ko dugal ci aw yaramam. Léegi nag bari koddaay yi ak xéewal yu yaatu yi tax na ba nit ñi yitte wootuñ loolu, te loolu lu ama am solo la. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam, Abu Saidin al Xudri radiyallahu anhu moo wax ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam isa stajada sawban sammaahu bismi summa yaqul allahuma laka alhamd anta kasawtaniihi asaluka min xayrihi wa xayri ma sunia la wa audu bika min charrihi wa charri ma sunia la. Nee na yonente bi bu masaana am koddaay, su dee mbubb wala kaala wala lu mën a doon, day jaar ca tur wa, yow mbubb mii, daan ne yow Yàlla kat maa ngi lay sant ci koddaay lii nga xam ne wodd nga ma ko, lépp luy aw yiwam ak wépp yiw wu tax ñu liggéey ko, maa ngi lay ñaan yow Yàlla, Yàlla nag ma ko defal. Waaye lépp luy aw ayam wala wépp ay woo xam ne moo tax ñu liggéey ko, maa ngi lay ñaan yow Yàlla, Yàlla nag ma musal ci ay woowu. Kon ba tey léemu ak col bala nga koo sol sunna la. Léemu ak col bala nga koo sol sunna la. Bokk na ci sunna yooyu nga xam ne moom it bari na ci gox yuñ ko sàgganee, ashurbu jaalisan, sooy naan nga àgg suuf, maanaam bañ a taxaw di naan. Anas ibnu Malik day nee na yonente bi daf koo tere, loolu yonente bi daf koo tere. Naha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an yashraba arrajulu qaiman. Yonente bi dafay aaye nit taxaw di naan. Kon booy naan nga àgg suuf, loolu sunna la. Mag ñi daan nañ ci yar nit ñi lu baree baree bari. Boo taxawee di naan ñu femm la, nga xam ne da ngay àgg suuf dooga naan. Sooy naan it ba ci aw naaniin, maanaam du caagi ne ndox mi yaa ko moom, nu la neex ngay naane, déedéet. Lislaam daf lay jàngal, sunna da lay jàngal nan ngay naane yow jullit bi. Atanaffusu xaarijal inaasi salaasan, xaarijal inaa'i salaasan. Bokk na ci sunna yonente bi alayhi salaatu salaam, bu masaan di naan dana noyyi ñetti yoon yoo xam ne bu ci nekk day teggi pot bi nga xam ne moom lay naane, noyyi ci bitti, waaye du téye pot bi di naan di noyyi, noyyi gi demaat ci biir pot bi. Loolu dafa wuute ak sunna. Sunna mooy boo naanee ba yëg ne war ngaa noyyi, nga teggi pot bi noyyi ci bitti, daal di wéyaat ba mu mat ñetti yoon. Kooku it dafa bokk ci sunna yi yonente bi daan def. Yemul nag ci doon sunna rek nga xam ne boo ko defee da ngay am tuyaaba rek yem ci, waaye dafa am leneen lu ci aju. Ndax yonente bi alayhi salaatu salaam bi ñu Anas waxee ne daana ko def, bu ko masaana def ba noppi daa am lu mu daan wax. Moo tax Anas nañu kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yatanaffasu fi l inaai salaasan wa yaqul innahu arwa wa abra'u wa amar wa amra'u. Su fekkente ne da ngay naan ngir bëgg a màndi, loolu moo la gën a mën a jàppandal ci màndi googu, waaye loolu moo gën a mën a maye wér-gi-yaram. Nit ki mën naa naan ba noppi lim naan du ko jural wér-gi-yaram, waaye bu dee wér-gi-yaram nga bëgg nag, nga noyyi xaarijal ina moo gën ci wér-gi-yaram. Bokk na ci sunna yooyu at tasmiyatu inda al akli, Bala ngaa lekk nga wax bismillah, loolu mooy sunna. Bala ngaa lekk nga wax bismillah, loolu mooy sunna. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha nee na, ida ak yonente bi nee na: ida akala ahadukum taaman falyaqul bismillah, fa in nasiya fi awwali falyaqul bismillahi fi awwalihi wa axiri. Su dee da nga ko fàtte, bu dee ndaw ku ndaa boo xam ne dafa yàkkamti ba fàtte wax bismillah, su demee ba xelam dal ba mu fàttaliku ko, na wax bismillah fi awwalihi wa axirihi. Kon bismillah gi moom du faat, waaye loolu mooy sunna. Kon nit ki wërta teg aw ñam rek daal di tàmbali. Abdullah ibnu Abbas bi ko yonente bi di jàngal teggiin yooyu, te yooyu mu ko doon jàngal lu ci nekk hadis ñëwaat na ci, ndax xul bismillah lii sayyidatuna Aïcha jàngale ci hadis bi na ci. Te Abdullah ibnu Abbas dafa bokk ak yonente bi, Ibnu Abbas dafa bokk ak yonente bi, waaw, Abdullah ibnu Abbas dafa bokk ak yonente bi di lekk, doon gone gu ndaw, nga xam ne booba ci irshad rek la toll. Yonente bi ne ko qul bismillah, waxal bismillah. Nga xam ne kon sunna mooy bala ngaa lekk nga wax bismillah. Ñaareel ba mu ne ko wa kul bi yaminika, lekkeel sa loxoom ndeyjoor. Nga gis ne ba tey sunna si mooy nga lekkee sa loxoom ndeyjoor bu fekkee amul benn ngànt. Wa kul mimma yalika, te nga lekk yem ci sa kanam, maanaam bul romb li ci sa kanam jàll jëm feneen. Nga gis ne kon bokk na ci teggiini lekk, maanaam tey sunna mooy boo sukkee ci ndab te mu wóor la ne li ci sa kanam doy na la, bu ko fa jéggi jëm feneen. Wata mahal, mu ne ko te nga def ndànk nag, maanaam bokk na ci teggiini lekk it, maanaam dalal sam xel ci ne lii moom liñ ci bëgg da nga ko ci am, nga def ndànk. Kon wax bismillah, lekke loxom ndeyjoor, yem ci sa kanam, boole ko nag ak akuk dal, yooyu leen lu ci nekk sunna la ci nit ki buy jëfandiku. Foofu nag dañuy wax ne fuqaha yi dañuy wax ne su fekkente ne aw ñam la woo xam ne moom dañ koo togg, su boobaa yem ci sa kanam mooy li ñu la digal. Waaye bu fekkente ne day loo xam ne lu ñuy jëfandikoo la, loo xam ne du luñ togg, lu mel ne ñu tegoon tàndarma wala sump wala déem wala yu mel noonu, may nañ la soo xoolee ba gis boo xam ne moo la gënal bii moom nga jël ko, ndax mën ngaa yem ci sa kanam fekk yi ne ci sa kanam bi melut na mu war a mel. Bokk na ci sunna yooyu ñu woyofal tam jafe lool nag, bi moom dana jafe ñu baree bari, muy al aklu bi salaasatil asaabi, maanaam booy lekk nga lekk sa ñetti baaram. Léegi nag am na ndaw kundaa yoo xam ne waxuma la ñetti baaram, waaye ñaari loxo yépp la ñuy jël bu ñuy jëfandiku, ñaari loxo yépp la ñuy boole. Waaw, te dañ ciy boole naan la lii moom ñaari loxo koy mën a lekk. Loolu nag dàqonte nag sunna lool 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 moom. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, Kaab ibnu Malik nee na kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yakulu bi salaasi asaabi, ñetti baaraam la daan lekk. Wa yalaqu yadahu qabla an yamsahaha, bu noppee it ñetti baaraamam yooyu balaa raxasu wala mu di ko fomp da koy mar bam set wicc, nga xam ne du rotal dara ci dugub jooju nga xam ne moom la doon jëfandikoo. Foofu it nga gis ne bu nit ñi tënku woon ci sàmmonteeg sunna boobu, léeg-léeg amaana jumtukaay yi ñuy lal doog a indi ñam wi teg ko ci, su boobaa du ko jar, ndax kenn ku nekk da nga góor góorlu ba sa ñetti baaraam yi ngay jëfandikoo, soo ko mënta jëfandikoo it moom da nga fexe ba dara loo xam ne da nga ko rotal ci ñam wi du am, ndax da nga mar say loxo ba mu set nga doo ko raxas. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax civilisation bii nag buñ ko toppee nii dañuy gën a soreele ak sunna, ndax da ngay gis koo xam ne moom day tibbi tuur, boo waxee mu ne la moo tax lii ñu fi lal, loolu tax ñu lal ko fi. Waaw, loolu tax ñu lal ko fi, dëgg la, moo tax ñu lal ko fi, waaye yow li la sa diine digal moom nga xam ne mooy sunna ci yow, maanaam liñ fi lal bu ñu la doon téeméeram it, yow fexeel ba jëfandikool sunna rek, te mooy fexeel ba bul tuur dara, te bala ngaa raxasu it maral say loxo ba mu set wicc. Bokk na ci sunna yooyu nga xam ne dañ ko tudde sunan mahjura, mooy nga xam ne bari na gox ñu ko sàgganee, te kenn ku nekk ci mën naa natt boppam it ba xam moom nu mu def ak boobu sunna, muy adamu aybi taam, maanaam bañ a ayibal aw ñam. Yonent bi alayhi salaatu salaam daawul sikkal aw ñam, daawul sikkal aw ñam. Luñ ko mas a indil, Abu Hurayrata radiyallahu anhu nee na maa aaba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam taaman xat, yonent bi mësta sikkal aw ñam.
Kaana ida ishtaha shay'an akala wa in kariha taraka. Suñ ko indilee dara, su fekkente ne bëgg na mu jëfandiku, su bëggul mu bàyyi. Waaye ñu indi la aw ñam nag, ka ko doon togg sonn ci lool, ñëw nga ëyibal ko ëyib goo xam ne cëram yépp day dagg. Loolu lu mat a wattandiku la. Maanaam boo bëggee lekkal, boo bëggul nga bàyyi, waaye bul sikkal, rawatina nag ci kanam ki nga xam ne moo ko doon liggéey te daj ci coono bu nekk. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaye bu masaan jëfandiku ba noppi, day sant Yàlla. Loolu ci sunna yi la bokk. Boo lekkee ba noppi wala boo naanee ba noppi, nga sant Yàlla. Ndaw kundaa yi, bu ñu lekkee ba noppi wala ñu naan ba noppi, leneen la ñuy tal, waaye fàtte nañ ni Yàlla moo leen leel wala Yàlla leen màndal. Loolu nag ci sunna yi sàggane la bokk. Alhamdulillahi kathiran tayiban mubarakan fihi gayra makfiyin wala muwaddain wala mustaxnan anhu rabbana. Loolu la yonente bi alayhi salatu salaam daan ñaan bu masaan a jëfandiku ba noppi. Même bu masaan di taw, buy taw am na ñaan gu yonente bi daan ñaan goo xam ne sunna la. Léegi na nit ñi buy taw daf mel ne ci yeneen yitte la ñu nekk. Allahumma sayiban naafian, Yàlla na sotteeku doon waame wu am njariñ. Mooy ñaan gi nga xam ne mooy ñaanu sunna ci bu dee taw. Su dee taw rek del ñaan ñaan googu. Léeg-léeg nag nga gis gone jàngkat yi moom di ci góorgóorlu bu baax a baax. Bu tàmbalee taw, boo xoolee yi ñuy tisaaree, da ngay gis ne moom la ñuy bind allahumma sayiban naafian, Yàlla na nekk waame wu ama am njariñ. Ndax ndox ni muy jariñe noonu lay lore. Moo tax booy ñaan da ngay ñaan Yàlla mu ànd ak jàmm. Waaye ci biir taw boobu yi nag am na sunna boo xam ne xam naa ñàkk a xam wala ñàkk koo miin tax na ba borom kër bu ko bëggoon a def sa biir kër moom tey sa waa kër jàpp ne da ngaa wéradi xel. Bu ma saan di taw, li ñu tuddee taaridul jismi lil matari inda nuzulihi, buy taw nga génn wog sa yére ba taw bi sottee ko ci sa kaw nga dellusiwaat, maanaam sangu ci taw bi daal ci misaal. Loolu fii mu ne sunna la. Yonente bi daf koo defoon ci teewaayu saxaaba yi. Ba ko saxaaba yi laajee nag, Anas ibnu Malik moo ko nettali, daa wax ne asaabana wa nahnu maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam matar. Dañoo ànd ak yonente bi di dox ba yàgg taw bi soob. Nee na fa xasara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sawbahu xatta asaabahu lmatar. Yonente bi daal di wogas ay yéeréem ba taw bi sottee ko ci kawam. Ñu daal di koy laaj ne ko yaa rasulallahi lima sanaata haada, loo jublu ci lii ngay def? Mu ne leen li annahu xadiisu ahdin bi rabbihi. Mu ne leen kii kat dafa gëjut ci Yàlla, maanaam day doog a jóge ci boromam moom taw bi, moo tax ma bëgg mu jaxasoog sama yaram. Moo tax saa bu taw bi di wàcc nga fexe ba yees googu mu yees ak gëj ci digganteem ak boromam mu sottee ko ci sa kaw. Loolu sunna la boo xam ne bokk na ci sunna yi nga xam ne woyefal nañ ko. Léeg-léeg sax nga gis koo xam ne moom day taw te waaye du jubluwaayam, waaye def ko nag ngir jublu ko ca, loolu mooy sunna nag. Muy taw nga génn waga sa yére, taw bi sottee ko ci sa kaw ngir roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy jublu, mooy sunna si nga xam ne sa jubluwaay la. Am na sunna boo xam ne it bu am solo la, boo xam ne bokk yi mat naa fonk lool moom it te bañ koo sàggane te nit ñi woyofal ko, muy salaatu tawba, maanaam julli tuub. Julli tuub, ku ne xam na ni doomu aadama moom ci ak mata dem, arab yi dañ naan al insaan gayru masumin min al xata. Doomu aadama Yàlla musul ko ci njuumte, ay rëcc-rëccam dafa yomb. Moo tax nit ki dafay am ay rëcc-rëcc yoo xam ne dana ko xam ak yum xamut, yu feeñ ak yu nëbb. Ginnaaw nag doomu aadama noonu la matadee, ngay def salaatu tawba, di julli julli goo xam ne sunu borom daf lay jéggal say bàkkaar, lu ama am solo la. Abu Bakrin daa wax ne dégg naa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ma min rajulin yaznabu zanban summa yaquumu fa yatatahhar summa yusalli summa yastaxfirullaha illa gafara la. Amul benn waay boo xam ne dana def bàkkaar ak nu bàkkaar ba mën a toll ci kaw suuf, ginnaaw bu defee bàkkaar ba mu jug laab ba sell, taxaw julli ñaari rakkaa, ñaan Yàlla ak njéggal, lu dul ne Yàlla da koy jéggal. Kon saa boo laabee ba sell, boo jàppee ba sell, julli ñaari rakkaa, Ñaan sa borom ak njéggal, nee na Yàlla daf lay jéggal. Loolu mooy salaatu tawba. Loolu nag lu yomba yomb la. Yu yomb yooyu yi nga xam ne day kafaara ay bàkkaar ak yi nga xam ne day ful ak di dolli tuyaaba, wax dëgg Yàlla, ci ni ñu ko yonente bi alayhi salaatu salaam jàngale, jullit bu sàggan nag ba ëllëg say rëcc-rëcci ëpp say yiw, wax dëgg Yàlla loolu doy na sëkk ak sàggan. Ndax ginnaaw loo def ci bàkkaar lu mu bari bari, Yàlla mën na la koo jéggal ci boo ko tuubee, rawatina salaatu tawba ak yi nga xam ne it ay mubaaxaat la yu dagan la, ba ci lekk ak naan sax boo ko doon def yéene ci ak jaamu Yàlla rek, suñu borom bind la ci tuyaaba. Kon aw yiw yomb nañu, waaye lu far suñuy bàkkaar it yomb nañu. Nee na bi yonente bi alayhi salaatu salaam waxee loolu ba noppi sax da caa teg jàng aaya bi: walladina ida faalu fahishatan aw zalamu anfusahum dakaru llaha fastaghfaru li dunubihim wa man yaxfiru dunuba illa allah wa lam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamuun. Waaye bokk na ci sunna yooyu nag li ñuy tuddee soccu. Soccu sunna la. Moom it li ma waxoon léegi, maanaa xayum tubaab bi, maanaam civilisation bii nga xam ne ñu ngi koy dund, dañuy naax saayloo yu baree bari ci suñ sunna yi. Léegi nit ñi dañuy topp jumtukaay yu bees yu ñu jëfandikoo, muy pâte dentifrice yi, ba nga xam ne dootuñ soxlaatee socc, ngir jàpp ne socc moom lañ ci jublu woon rek mooy seetal sa gimiñ, te léegi am nañ jumtukaay bu ko gën a efficace ci loolu. Fekk déedéet, socc day sunna. Yonente bi daf daan wax ne: lawla an ashuqa ala ummati la amartuhum bi siwaaki inda kulli salaati. Su ma bañtoon a sonal sama xeet wi, dama leen di wax ne julli gu jot nañuy socc. Bokk na ci nag sunna yooyu li ñu tuddee yëglu bala ngaa dugg ci barab. Yëglu, al istizaan qabla duxuli salaasan wala tataadda. Bala ngaa dugg ci barab na nga yëglu ñetti yoon, bul romb ñetti yoon yi nag. Suñ la joxee ndigal nga dugg, suñ la joxul ndigal nga wàññeeku. Masalan, boo ñëwee ci néegub jàmbur, na nga nuyoo. Boo nuyoo ñu fay la nuyoo, tegtale wut ne jox nañ la ndigal ci nga dugg ci biir. Boo ne assalaamu aleykum, ñu ne la wa aleykum salaam, wa aleykum salaam gi tegtale wut ne dañ laa jox ndigalul tàbbi, dañ laa fay sab nuyoo rek. Su ko defee da ngay taxaw. Boo taxawee ab diir, nuyoo waat, ñu fay la ba muy ñetti yoon. Soo déggul ndigal luy waral ne da ngaa war a tàbbi si nag, nga yëg ne kon yow fay nañ la ab nuyoo, waaye nag bëgguñ nga dugg ci biir néeg bi, nga wàññeeku. Nit ñi nag bari na ci ñoo xam ne loolu du leen ci fekk. Ñoom muñ agsee rek dañuy naan sarax tàbbi ci biir, dañuy dugg ba noppi doog a nuyoo. Nga xam ne léegi moom nuyoo nañ, waaye istizaan bi ñu digle woon moom defuñ ko. Waroon nañoo diisoo doog a tàbbi. Am ñoo xam ne danañ nuyoo taxaw, bu ñu leen fayut ñu toog ba yàgg ñu nuyoo waat taxaw, bu ñu leen fayut ñu toog ba yàgg ñu nuyoo waat taxaw. Bu ñetti yoon yi matee te déggoo ba ñu fay la, liñ la digal mooy nga wàññeeku. Am na ñoo xam ne dañuy def loolu ba nga jàpp ne ñi ngi sukkandiku ci sunna, kenn fayu leen, ñu daal di andi la rideau bi, ñoom di xool ba xam kenn defee nekkutam déet, daal di yàq lañ defoon. Yow li nga tàmbali moom lu baax la, yaa ngi nuyoo, kenn fayu la, def nga ko ñetti yoon ba mu mat, li des rek mooy nga wàññeeku, sunna si mat. Waaye dañuy daal di far àndale rideau bi, yërndu xool ba xam kenn ngi fi wala kenn nekku fi. Loolu it lu mat a wattandiku la. Soo diisoo daal, soo yëgloo, soo nuyoo ñu fay la, ne la bismillah, nga jàll si. Bu ñu lewul bismillah nag, nga wàññeeku. Bokk na ci sunna yooyu sunna bi ñuy wax i'tikaaf. I'tikaaf, ku ne xam na ni bari na gone yoo xam ne jàng nañ ko lu yàgg yàgg yàgg, waaye mësuñoo mën a teg bët kuñ ne leen kii dañuy day def i'tikaaf. Te ñu ngi koy def ci fukki fani koor yu mujj yi. Sunna la boo xam ne miinoon nañ ko Tuubaa gi lool, ku mel ne Cheikh Mouhamadul Mourtada daana ko def. Te it bokk na ci la ko siiwaloon nag, muy génne ga muy génne ci jàkka ja ci bisu korité bi ngir jiite si nit ñi, xam ne sëriñ bi ci jàkka ji la jóge, ndax dafa nekkoon ci i'tikaaf. Loolu it ab sunna la boo xam ne alhamdulillahi rabbil alamin, léegi ñu bari ñu ngi ci farlu di ci góorgóorlu di ko def, waaye ci sunna yi ñu sàggane la bokk, te doon sunna bu am am solo. Xam naa day mel ne waxtu wi dab nañu, waaye ñu tëje ko rek tomb bu am solo bi, muy sunna boo xam ne nag moom it nit ñi léegi dañ ko sàggane, muy attaxattum, maanaam takk benn jaaro. Loolu sunna la, yonente bi alayhi salaatu salaam daana ko def. Solo si nag, ci ndeyjoor bi la ko daan takk wala ci càmmooñ bi, ci ban baaraam la ko daan takk, loolu moom solo sa bëriwut. Li am solo daal mooy benn jaaro la daan takk. Te ci mazhab Malik dañoo wax ne takk lu ëpp benn jaaro dafa xaraam.
Benn lay doon, te poids bi it bu mu ëpp 2 dërëmi sharia. Léegi nag yooyu bokk na ci yi nga xam ne sun bokk yi tey woyefal nañ ko lool. Day gis koo xam ne góor lay doon, waaye loxo bi juróomi baaraam yépp ay jaaro la ci takk, wala benn baaraam mu sol kooki jaaro ba mu fees dell. Sharia benn jaaro la la may, jaarob xaalis lay doon, 2 dërëmi sharia lay tollool. Su matee ñaar, shar'an moom dafa xaraam, shar'an dafa xaraam. Loolu it nag ci sunna yi nga xam ne tàmbali naa woyof ci la bokk. Loolu nag moo waral dem nañ ba léegi sax da ngay gis ne sunu mbokki góor ñi, sama classe gi, dañuy takkaale ay ceen, dañuy takkaale ay ceen ci seeni baat. Yooyu yëpp nag du xujja, du aw lay ci ne dafa dagan. Loolu moom dafa xaraam ala kulli haalin. Suñ gisee ku mel ne man takk ko, buñ ne kii kat dégg nga jàng na, xam na, kon bu ko defee dafa dagan. Nañ jàpp ne rek man jàng naa waaye damaa jeng. Su ko defee ñoom buñ bëggee tege ci yoon, ñu bañ maa roy ci loolu te jëfee la nga xam ne mooy njàngaleem lislaam ma. Waaye takk lu ëpp benn jaaro ma wala takku ceen, man buñ gisee ma def ko it, nañ xam ne man doonte jàng naa ko it, ci jeng rek laa nekk. Ki bëgg ki bañ a jeng moom bu ma roy, na góorgóorlu ci li nga xam ne moom la Yàlla digle, ndax royloo wuñ ñu jëmm yi ci nañuy mel, waaye dañoo royloo jëmm yi ci bu fekkente ne tënku nañ ci njàngaleem lislaam. Koo xam ne nag maanaam lam def wuute naag la lislaam jàngale, man ngaa sax maandu ca loolee mu nekk, waaye yow fexee la gëstuwaat xam ne lislaam digle na, nga góorgóorlu jéem caa nekk. Loolu mooy li nga xam ne moo gën ci ñun. Xam naa waxtu bi dab nañu, xaw a yéex a tàmbali, waaye nag liñ fi jot a jàllale mu néew mu gàtt rek, Yàlla nañ ci Yàlla defal aw yiw, defal ñu ci dégg ko topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaw, bismillah, bismillah.
Maanaam wax ne Yonent bi daan jëfandikoo ñetti baaraam. Waaw. Moo doon laaj ci façon jëfandikuwaay, maanaam ndax wuute na ak suñu jëfandikuwaay yi jëfandikoo, moo xam ceeb wala laax ak yeneen yi ci aju. Fekk moom ngay jëfandikoo, ndax mënees na koo lekke ci ñetti baaraam, wala Yonent bi da ko daan jëfandikoo ci yeneen yu xeetu jumtukaay yooyu?
Waaw, moom de xam naa ñetti baaraam de moom am na ñam yoo xam ne mën na koo jëfandikoo de. Ma am ndaw ko ndaa la. Ah, xam nga sunna jëfandikoo ñetti baaraam, saa boo tiimee loo xam ne mën na ko jëm caaro Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ngir jëfandikoo sunna. Soo tiimee loo xam ne mënu ko, nga xam ne daruura la, su boobaa it daruura moom dañuy wax ne tubihul mahsura, da ngay seet anam ga nga xam ne ca la jàppandee nga jëfandikoo ko ca noona. Waaye doo topp rek anam gii ba nga xam ne da ngay jëfandikoo loola ci anam goo xam ne mënee su koo jëfandikoo noonu. Loola it maanaam bokkut ak li ñu jubloo wax. Am na soxna suñu wax soxna Faati Balla, soxna Faati Awa Balla Diop, Tiwaawoon la nekkoon, moom daa bokkoon ci ñi nekkoon Njaareem ci jamono suñ bu mag bi. Mas nañ koy laaj maanaa bam wax ñu loo xam ne hadis bi ñaare saa bu suñ xel nekkee rek day delluwaat ci nekk ku baax ki ci Njaareem. Biñ ko laajee daf ñoo wax ne moom buñ ko masaan indil ndab li nga xam ne moom lay jëfandikoo ba dugal ko ci néeg bi, bu waxtu jël si ko jotee bañ di ko jël si, nee na buñ dikkee moom kenn ci ñun ku mën a xam ana fan la sëñ bi doon jëfandikoo moom amut. Kenn ci ñun ko mën a xam amut. Te du tee danañ ko indi, dana ci jëfandikoo, waaye ñun duñ mën a xam fan la doon jëfandikoo. Xam naa loolu nag day delluwaat ci ñetti baaraam yooyu. Waaye nag yooyu yëpp ay tolluwaay la it nag, ndax koo xam ne lañ ko indil moom doo xam fa mën a fan la doon jëfandikoo, bokkut ak ndaw ku ndaa boo xam ne buñ ko ko indilee du ko doy.
Waaw, xam naa mbokk mi de am na ñaari laaj rek yu mu laaj fii. Day laaj ndax mustahab moom dafay taxaw taxawaayu sunna wala déet, wala it makruh moom day taxaw taxawaayu bidaa wala déet.
Déedéet, xam nga dafa am lu ñuy tudde al ahkaamul xams. Daa am lu ñuy tudde waajib, am lu ñuy tudde sunna, am lu ñuy tudde mandub, mandub mooy mustahab, am lu ñuy tuddee muharram, am lu ñuy tuddee makruh. Yooyu yëpp dafa am. Léegi nag lu war moom mooy farata, lu war mooy farata. Sunna nag, sunna moom wax nañ ko léegi, mooy loo xam ne Yonente bi alayhi salaatu salaam da koo defoon, wala mu waxoon ko, wala mu saxaloon ko. Mu doon loo xam ne nag ak jaamu Yàlla lay doon goo xam ne day du àgg ci doon farata, waaye nag dana wuuteeg leneen lu dul sunna. Mustahab, luñ sopp, dañuy wax ne mooy loo xam ne yusaabu faa'ilu Wala yuaqabu taariku, mooy loo xam ne boo ko defee ñu bind la ci tuyaaba, waaye soo ko deful kenn du la ci mbugal, doo ci am bàkkaar. Loolu mooy mustahab. Dégg nga? Makruh nag dañuy wax ne mooy loo xam ne yusaabu taariku wala yuaqabu failu, loo xam ne boo ko bañee def ngir sib gi ñu ko sib, bañ ngay def rek dañ la ci bindal tuyaaba, waaye soo ko defee kenn du la ci mbugal. Kon bañ ngay def ñu bindal la tuyaaba moo gën def gi. Luñ sib daal bañ koo def moo gën, su boobaa des na la ci bindal tuyaaba ci bañ a def gi. Luñ sopp nag def ko moo gën, soo ko defee ñu bindal tuyaaba moo gën bañ a def gi.
Mustahab bi lay wax, ndax dafa taxaw taxawaayu sunna wala?
Déedéet, moo wax naa ko de. Mustahab du sunna. Mustahab luñ sopp rek la, mooy loo xam ne boo ko defee ñu bind la ci tuyaaba, waaye soo ko bàyyee doo ci am bàkkaar. Sunna nag mooy loo xam ne boo ko bàyyee te tey ko moom bañ koo def. Am na sax ci fuqaha ñuy wax ne at tahaawunu bi sunani bi sunnati ka tahaawuni bil faridati, maanaam woyofal sunna moo woyofal farata ñoo yem. Ñooñu dañuy dem bay àgg ci ne julli boo ci bàyyee ab sunna te tey ko sa julli yàqu na, ndax mi ngi mel ne nga bàyyi ci farata te tey ko. Bokkuñ. Bu dee mustahab nag boo ko deful amoo ci benn bàkkaar, waaye nag def ko boo ko defoon ñu bind la ci tuyaaba. Ñoom ñaar bokkuñu. Mustahab nag mooy mandub ba tey. Waaw, mustahab mooy mandub ba tey. Waajib mooy alfardu ba tey. Dañuy wax waajib, di wax fardu, di wax rukkunu, ci dañuy wute ci barab bi ñu koy jëfandikoo. Di wax mustahab, di wax mandub, di wax sax fadila ba tey, fadila yooyu yëpp dañu ko ciy wax. Waaye loolu moom nekkul sunna. Sunna moom sunna rek la, yeneen yi ci des moom yeneen lañ.
Ak kay jërëjëf Sëriñ Cheikhouna. Mel na ni la taxoon ñu tànn la matale nga ko sëkk. Wax dëgg Yàlla, képp ku doon déglu waxtaan wi xam na ne waxtaan wi tege na ci xam-xam, tege na ci ay teggin ak ab yar itam. Mu mel ni nag kon sunna daal mën nañoo wax ne mooy dund gi nga xam ne day ànd ak ñun ba bañ nuy dugal biir bàmmeel. Soo xoolee ci biir waxtaanam, tudd na ci sunnay naka lañ lañuy lekkee ak nan lañuy naane, ba àgg ci sax nan lañuy sole yére ak nan lañuy sole dàll. Soo xoolee lim la wax léegi muy yarinu mag ñi, mag ñi dañ daan yar nit ci won ko ne ko nangam soo ko defee sikk si sax du wàcc ci sa kaw, mais ci sa waajur lay wàcc. Sol ñaari dàll, yonent bi dafay wax ne kuy sol ay dàll solal ñaar yépp walla nga summi ñaar yépp. Mag ñi ne la wenn dàll day rey baay. Mag ñi loolu lañ lay wax, wenn dàll day rey baay. Kon xale bi moom suñ ko nee soo solee wenn dàll sa baay faatu, du mas a sol wenn dàll. Kon loolu sunna la soo xam ne mag ñi dañ ko doon jàngale, ñu war cee bàyyi xel bu baax a baax. Naka noonu itam waxtaanam soccu feeñ na ci. Xëy na gàtt ak waxtu yi moo tax mu tënkal la ko ci nim la ko tënkale, mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ne soccu ñetti njariñ a ngi ci biir. Bi ci jëkk mooy day setal sa gémmiñ, ñaareel ba day tax Yàlla gërëm la, ñetteel ba day leeral ab gis, ñetteel ba day leeral ab gis. Muy ñetti njariñ yoo xam ne ci sunna soccu la nekk, te heure bu nekk manees na ko. Te mbokk yi, est-ce que dem ci bëccëgu weeru koor ñu jël pot pâte dentifrice di borosu, est-ce que xel nangu na ko? Loola donte xëy na am na ñu wax ne dañ ko sib rek, waaye nag xelit nanguwu ko, ndax faaw am na cafka gu mu àndal, te it faaw ndox am ca. Waaye socc bi nag moom jamono ju nekk mën nga koo jëfandikoo. Nga gis ne sunna yooyu noonu la lay toppe, noonu la lay toppe, du la bàyyi ba lépp looy def lu nekk. Booy tëdd ci sa lal mu ànd ak yow, soo yeewoo mu ànd ak yow, soo wëlbatikoo sax jëm ca wanag wa di sangu wala ngay faj aajo, sunna si ànd ak yow ba foofa wax la looy def, soo génnee looy def, looy nangam nangam. Kon yooyu yépp bokk yi, li ñu ci war mooy dëgg dëgg ñu gëstu ji ko. Wax na ko ci biir waxtaanam, am na ci ñooñ dañoo xamut, xamuñu lan mooy sunna, xamuñu lan mooy farata. Ki xamut nag farata, xamul sunna, ngir mu jëf sunna dafay jafe lool ci moom. Mu mel ni ni mu doon tooñe ndaw ku ndaay, xam naa sunna si nga xam ne moom la njóobeen yi gën a xam mooy sunnaas koor moom.
Sunnaas koor moom xam nañ ko bu baax, yéex a xëdd teel a dog. Kooku moom soo ko waxee njóobeen bi moom dina ko jàpp ba moom amul benn yoon bu mu koy fëtt ci moom. Kon nanu jiima góorgóorluwaat, delluwaat ci mbokk yi, ndax nag lu mel nii am njàngale la. Tey ñëw na fii di borom xam-xam jàngal ñu, suñu wëlbatikoo mën nañu koo déglu ci keneen jàngaat fa leneen, suñu dégg wëlbatikoo déggaat feneen jàngaat fa leneen. Du caagee nag ci téere yi rekk la ñuy jànge, waaye jataay yu mel nii jataay yu jàng la, déglu ci rajo yi ak yeneen ak yeneen. Waaye ñu ci baree bari ci nun ci TikTok bi rekk la ñuy nekk, te TikTok bi bari na loo xam ne mu ngi cay am loo xam ne dara jagu ca, te xool la jagut moo nuy gënal sax dara ci suñ diine rek ñu déggee ko fa. Kon mbokk yi, nañ gën a góorgóorluwaat bu baax a gën a farluwaat bu baax a baax ci li nga xam ne mooy suñ diine. Xam naa dañuy tënk foofu kàddu yi ndax waxtu yi dafa dëgmal. Delloo sëñ Cheikh kàddu gi. Kon sëñ Cheikh, bismillah.
Ñi ngi sant itam sëñ Bassirou Sylla imam ak ñi koy jàppale ñëpp ci jàkka ji, muy imam yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, ndax ñoom itam bi ñuy sëñ bi joxee ndigal itam ñoom la ñu booleel. Ñoom itam bi ñu leen ko waxee itam ñu rafetlu ko lool, ànd ci lool, waaye bëgg ci lool itam, ubbil ñu fépp, yaatal ñu lool. Kon sëñ Bass ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di sant itam ñi nga xam ne ñoo yore saytu jàkka ji te sëñ Bass dénk leen ko, tàmbalee ci sëñ Libaas ak Baye Xabaan Gueye ak sëñ Moustapha Diakhaté. Ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla, kenn ku nekk ci ñoom yaatal nga ñu, ubbil nga ñu, wan nga ñu ne jàkka ji seen jàkka. Kon loolu itam wax dëgg Yàlla, donte ne dañoo def rek leen war, waaye mënuñu leen cee ñàkk sant, mënuñu leen cee ñàkk gërëm. Ñi ngi sant bu baax itam commission yi nga xam ne ñooy saytu liggéey bi, te ki ci jiitu mooy commission culturelle, te sëñ Cheikh Fall Taïf nekkal leen fi, nga xam ne liggéey bi yëpp moo ko doon coordonné, moo doon jokkoo ak boroom xam-xam yi, mooy doon dugg, moo doon génn ak ñem ko àndal. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax ci taxawaay bi ak thème yu am solo yi nga xam ne saytu ngeen ko, ànd ko ki boroom xam-xam ñu gaaral ko, ba yaakaar naa li ci juddoo ci ay njariñ luy sax lay doon, ndax mi ngi ci xarala yu bees yi te dafay des fii ak jamono yu sori. Saa su nekk kenn ku nekk mën naa ubbi ba ja ba dal ca, mën caa jariñu. Kon ñi ngi koy sant bu baax a baax suñu Cheikh ci taxawaay bi ak ñi nga ànd liggéey bi yëpp, ñaan Yàlla mu fay leen ci aw yiw. Di sant itam ñi nga xam ne ñoo koy couvrir, muy waa communication, sëñ Balla Ndiaye, sëñ Cheikh Gueye Murit ak ñi ñu àndal ñëpp, muy techniciens yi. Ñu ngi leen sant bu baax a baax, ndax waxtaan wi mel na ne ci bërëb bi lañ koy defee, mbooloo mi koy seetaan mën naa am ci bërëb bi néew na, waaye nag bu duggee fa mu war a dugg, jaar fa mu war a jaar, ci yaatal gi ngeen koy yaatal, ñu baree baree bare daañ ci jot, te loolu grâce ak liggéey bi nga xam ne waa communication ñu ngi koy def. Kon ñi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm ci taxawaay boobu. Di sant itam commission organisation ci njiital sëñ Thierno Sarr, ci di saytu mbooloo mi ci toogaay yi, ci ñëwin wi. Loolu yëpp ab liggéey la boo xam ne ñoom ñu ngi koy saytu ci biir. Kon ñu ngi leen ci gërëm bu baax, di ñaan Yàlla mu fay leen ci aw yiw te ngeen yàgg ko taxawee. Di sant itam mbooleem dawaayir yi nga xam ne ñi ngi teewee jataay bi, jóge ci ay daayira ak fu ñu mën a jógee, ak ñi nga xam ne jógewuñ ci ay daayira, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di rafetlu teewaay bi, ndax weeru koor metti na te waxtu wi ñuy def waxtaan itam tàng na, waaye terewul saa su nekk mbooloo mi ngi teewee jataay bi, jóge ci ay barab yi fasantikoo. Loolu kon ñi ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax te di leen gërëm. Di sant itam jëwriñ yi mu tuddee Ibra Kane, nga xam ne li ma fi nekk bëriwul, waaye saa su nekk moo ñu fi nekkal, moom itam ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Di sant itam ñi nga xam ne ñoo doon def waxtaan yi, muy borom xam-xam yi ko doon def. Xam naa waxtaan yi njëkk a am, sëñ Fall Bousso Assane moo ko doon def. Ñu ngi koy sant bu baax moom itam, ndax saa su nekk ku disponible la ak mbooloo mi. Saa yi ñu ko soxlaa rek, waxtu ñu ko soxlaa ak fu ñu ko soxlaa rek, fekk nañu fa. Te wax dëgg Yàlla, ñu sax lott nañ ci di ko jox wàccuwaayam mook boroom xam-xam yëpp, waaye terewul saa yi leen soxlaa ñu ñëw ànd ak ñun liggéey bi. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm. Di sant bu baax itam sëñ Cheikh Mbacke Niang, inspecteur sëñ Cheikh Mbacke Niang mi nga xam ne ñaareelu waxtaan itam moo ko doon def.
Moom itam wax dëgg Yàlla waxtaan wu am solo la woo xam ne ni def na ko fi, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ak ñetteelu waxtaan bi sëñ Mourtala Sylla nga xam ne moo ko def, moom itam ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Ak waxtaan wi ñu mujj a teewlu tey te sëñ Cheikhouna Bousso Cumbuleen mi def ko, moom itam ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di ko gërëm ci xam-xam bu leer bi, bu set bi, ci waxtaan wi nga xam ne leer na macha Allah. Képp ku doon déglu te déglu ko ak xel, yaakaar naa jàppe nga ci loo xam ne soo demee soo ko jëfee saw yiw ak say tuyaaba dana yokk saa su nekk ci guddi yi ak bëccëg yi. Kon sëñ Cheikhouna ñi ngi lay santaat bu baax a baax di la gërëm. Xëy na ni ko benn borom xam-xam di waxee rek wala kilifa diine di waxee, muy sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy, ci sunna ak aada ci réew mi, moom day wax ne réew mi di Sénégal sunna du fi mos daan aada mukk. Saa su nekk aada mooy jàggi sunna ruur ci suuf. Loolu waxinam la. Loolu itam dafay firndeel rek li ñu doon wax léegi ne nit ñi aada yi ci lañ gën a ngoy ko sunna yi. Kon di waxtaane waxtaan yu mel ni lu am solo la, ngir lu mu néew néew am ñoo xam ne daan ci for dara di ko jëfee delluwaat ci sunna. Kon sëñ Cheikh ñi ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm, di sant ñëpp, di sant sëñ Fallou Ndiaye mi nga xam ne saa su nekk muy ànd ak ñun liggéey bi tabarkalla, di indi ay tomb yu am solo, ay taaliqaat yu am solo. Moom itam ñu ngi koy jaajëfal ci disponibilité itam, waaye di ko jaajëfal itam ci xam-xam bu leer bu set bi ak woyof gi. Kon sëñ Fallou ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm, di sant itam mboolem ñi ñëw ci jàkka ji di fi jaamu Yàlla di fi julli ñëpp rek tey fekke waxtaan yi wala leer duñ ko fekke, ñoom ñëpp ñun ñoo leen fi nekkal. Kon daal sant mënta passé sant. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne bëgg nañu ko yëkkati ci turu sëñ Assane Mbacké, di ñaan Yàlla ñu fekkewaat ay déwén yu baree baree bari, te déwén ju ñëw rek dàq ja romb. Loolu Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. La ca des nag xanaa di leen soññ rek ci liggéey bi, ñu xam ne itam léegi koor gi jeex. Su koor gi jeexee itam nañ daal di sóobuwaat ci liggéey bi automatiquement, bañ a tendeefal, ndax bër bi moom ci koor gi rek la. Su koor suñu waree rek bër bi jeex na. Su defee ñu delluwaat ci daayira ya, delluwaat ci commission yi. La ca des itam mooy am nañ benn invitation fii ci daaray Kaamil ji, ay waxtaan yoo xam ne waxtaan yi xam-xam yu mel ni ñu fay def altine bii di ñëw incha Allah. Kon sëñ Ibra Kane na nga coordonné délégation bu fa dem, soobee Yàlla ñu teewal fi mbooloo mi. Kon li mooy kàddu yi ñu bëggoon a yëkkati, muy kàddu yi cant rek, di ñaan Yàlla mboole ñu dimbali, boole ñu suturaal ba déwén ak jàmm incha Allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Wax xam naa ci soññee yi ba tey rek mu ne ñaari fani korité yi, muy ziar bi nga xam ne bu ñu waree ba ci suba sax dañ koy ziar ci Amadou Mokhtar. Mbokk mi wax na léegi suñu Ousmane mi ngi yëgle di ko soññee ngir ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, mooy bu ñu waree ba ci suba sa. Kon na ko ñëpp bàyyi xel, na ñëpp waaj te teel a ñëw incha Allah, te ñëw nañu war a ñëwee. Kon Yàlla nañu ko fekkee ak jàmm ci barke Borom Tuubaa. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Cheikh Diop Jëlal, jërëjëf Sëriñ Fallou Ndiaye. Ñuy jaajëfal bu baax Sëriñ Cheikhouna Bousso mi doon def waxtaan wi, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yokk xam-xam bi, wéral cër yi. Ñun ñi fi nekkoon di teewlu ak fu ko waaye mën a teewloo, suñu borom may la dégg akuk topp. Su ko defee ñu leen fàttali leen rek waxtaan wi mi ngi doon jaar ci Wilaya TV en direct ci YouTube bi, waaye képp ku ko soxla it gannaaw waxtaan wi nii mën nga ko faa amee, wala ci Taïf Vision wala Info Matin. Su ko defee xam naa dañuy taxawal foofu rek ngir njëkkante waxtu, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ak taysiir saaru daarayni barakat Cheikh Khadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.